Okay. First of all, I just want to commend
Mr. Diba.
Mr. Diba. I mean, the sector through you as the Secretary General, because as you've highlighted Yeah, comme li nga highlight fii nii, mu ngi clearly wone fi ngeen nekkoon ak fi ngeen jaar, yoon bi ngeen jaar ak fi ngeen nekka.
Yeah, he's done a lot for them, actually.
Very true.
Parce que den wax dëgg neex Yàlla ñun, I mean, ñu ci bari boo leen laajee, pour ñoom da nga am xaalis rek nga invest, dem samp néeg, tabax fuur, jënda sa flour, defar nga jaay. You know, ñu bari xamuñ woon ne comme ne structure yii nii yëpp mu ngi even in place. Dégg nga, jékki-jékki ñu dégg ne ok, mbuuru ñàkk na parce que ñu ne price dafa yokku and yii nii mbuuru ñàkk na, ñëpp jooy, ñëpp yuuxu. And then ñu jékkee ñu ne defaraat nañ mbuuru and all that. Gisoon nañ fi benn time tamit biñ ne Bakers Union bi dañoo strike, duñ defar mbuuru parce que price dafa war a yokku, government bi ñu ne duñ yokku, ñu stop defaruñ mbuuru ay fan, right? Waaye gisoon nañ ñoo xam ne ay private individuals lañ, ñu ne ñoom dañoo defar mbuuru, gars yi defar nañ ñuy jaay. So ñëpp di daw foofu noonu. The other thing also li ma gis mooy I like the structure and ni ngeen di formalize everything li ngeen di def, recognize ngeen every stakeholder in terms of your reporting line, the people that are overseeing the oversight body, and ñooñu ñëpp yéen a ngi leen di engage, yéen a ngi wax ak ñoom pour gis ne yéen di ngeen nekk at par with the international community, at least the sub-region. And ni nga ko mentionné fii, dem ngeen study tour Sénégal. By the way, man ak ma bëgg a mbuuru Sénégal, saa yu ma fa demee indiwaale mbuuru, indiwaale croissant.
Am na lu tax.
Parce que you know what, dëgg bi mooy seen mbuuru bi bokkul façon.
Exactly.
Waaw, it gives me what I want.
I know Mr. Diba will so that we have that.
Te mun nañ koy am
Waaw, am na lu mun a am la. And li tax ma kontaan mooy ne gis naa ne xam ngeen ne ñooñu nekk nañ ci benn level. Yéen it bugg ngeen a nekk ci level boobu, te ni nga ko fi explainer, su dee ne loolu ngeen nekk di def, loolu ngeen nekkoon di def, te jubluwaay bi loolu la, yaakaar naa ne di ngeen nekk at that level boobu noonu. You know, ñaan bi rek mooy ne mu gën a gaaw ngeen tollu foofu, parce que ñun mi nga xam ne ñooy consommateurs yi, we deserve better. Xaalis bi ñoo jël di jënd mbuuru, dañ war a am our money's worth. Du ne jënd rek feesal biir, feesal biir nga ñëw am ci yeneen ak yeneen ak yeneen, diabetes bi bari na. You understand? Because quality bi tam is not only quantity. Buuba moom mu ngi concerned about the weight. Man, if the weight is not increased but quality bu baax, I can settle with that.
Yeah, I'm very
If Buba know the content or the amount of gluten that is in some of these products, soo ko jëlee nu mu dee mel, you will try to understand why you need to even focus on cereal bread or whole wheat bread.
Yeah, the quality instead of the quantity,
When it also come to certain acceptable degree, when it comes to heat, that you need to put flour in. Ok, yeneen stomach conditions yaa ngi koy gis mu ngi bari, particularly colopathie. Suñ ñëwee to the French one, dara nekkul di ko def lu dul mburu bi. Am na mburu bu nga xam ne dugga na si a particular temperature, because you need maximum at least 250 degrees centigrade pour mun a def mburu si a particular thing, that is the fresh dough, pour mu mun a take care of any kind of a substance bu fa nekka, te pour mu mun a bañ. So yow su fekkee man maa ngi bake mburu.
For time purpose.
I know, su ma bake mburu at a point where man xaw ma temperature boobu is not regulated to that level, and maa ngi defar mburu si man pare na, because yow da nga foog ne pare na, yaa ngi koy lekka, lu mu nekk di def is too much.
Ok.
We have to know that.
Loolu importance la. So léegi man li may bugg a, fu ma bugg a focus rek mooy ne regulators yi, let's not see ne ok, ñii they are business people, right? And ñu ngi bugg a yokk pour am xaalis. So dañ leen di suppress, because nit ko tam ku invest xaalisam in a business, soo ko suppressé, am na other ways yoo xam ne dina go through it. And ñun kon ñun ñi ko lekka ñooy suffer, because ñoom they will be seen ne ñu ngi comply with the regulators regulations suñ put in place, right? It will be seen like that si surface bi. Waaye at the end of the day, ñoom behind closed door, comme ni nga ko waxee, yow dem nga nga visit yenn bakeries, yow sa boppa d'accord loo ne loolu wa lu jaar na yoon. Waaye ku fa demut xamuloo. Yow li nga indi the final product, mburu bi nga lekk ko, waaye li moo def ci yow, because of ne ñu ngi try pour comply and to exist and pour yow buñ bul dóor ay sarta, waaye li ñoo def tamit. So nañ make sure ne nañ am this, naka lañ ko xatee, win-win situation, because ñoom regulators si sax, they have a stake and interest, because ñoom tam dañ dee lekka mbuuru, seen family dañoo lekka mbuuru, and mboolem lu ñuy mun a def tamit, nañ also measure up to outside of Gambia, naka lañ koy defee, because most of the time ñun mii suñ tukkee, you know, soo duggee si flight si sax, mburu yi ñu laa saaf foofu, dañ dee kontaan, nga ne caa, li ma lekka nii duma ko dee lekka fi ma jógee, you know. So dañ dee yàkkamti pour tukki, pour am experience of those things that are regulated, you know, the health and safety, the, you know, all those People, ndax ñu ngee def li ñu war a def pour ensure ne ñun li ñoo lekka lii ne ko. And fa naa ne, you know, may xam nga dëkk bii nii, fii soo fi tisoolee sax, ñu ngi xool sa tisooli ban color la, ban shape la, ban sound la. Parce que political party bu nekk am nga color, am nga sa own anthem, sa woy. Suñ ko woyee rek ñoo xam ne kii fii la bokk, fii la moo support. Color bi su génnee rek dañ laa associate with this particular. Waaye dafa am issues yoo xam ne should not even be seen with a political lens. It should be seen with a national lens. It should be seen with a humanitarian lens and not political, because my voice am has weight. It's a political party. Dégguma anybody else ku ñëw ne this increment or dialogue or ñàkk bread or whatever has political connotation. It's the first time may ko dégg ne may moom mu ngi ko gisee noonu. Xaw ma nag reason am ak basis am, waaye léegi-léegi dañ war to be careful who we are, the things that we say, and fan lam koy yóbbu. At the end of the day, ñun ñooy suffer, moom dina suffer, ku nekk dina suffer. Waaye kontaan naa ne président bi, ni nga ko waxee fii, bi ngeen ko mitee, lim leen wax dal na xel. Waaye tamit not only dalal xel, ndax implement nañ lim wax ba nga xam ne add na value ci yéen ak ministre bi ak stakeholders yi yëpp, ba ñun consumer si tamit value boobu noonu mu naka ripple effect bi mu ñëw ci ñun. Ay wax, wax, wax rek, understand nga, samput kër. Wax bi dafa war a àndaa jëf, te jëfin bi dafa war a àndaa yokkute ak jëm kanam.
Ñoom xam nañ suñu waxee lu nga xam ne lu ñu wax defuñ, they know how we follow it up.
And that is very, very good. I mean, it's just a breath of fresh air sitting here and listening to you, everything else you have said. Su nekkee ne loolu tamit follow nañ ko through, jëfee ngeen ko, foog naa ne ñun tam dinañ gis yokkute, dinañ gis jëm kanam ci mburu mi nga xam ne yéen. I'm not a fan of mburu that much, but I love it also, especially when I talk. But advocating for my boy here, for
Kana Buba. Fo dole o moy Buba.
Ali ka ɲiŋ fenkoolu miŋ fo, ntolu mburoo ka i laa le n ka a domo. Ali ka ɲina what you are talking about. Ntolu a buka
Advocating for Buba. Yes. Sirifo, every morning, su ñëw, su naka nañ ko xatee, every ngoon guddi, suy ñëw fii nii, léegi nu mu late, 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 mu ngi téye loaf of bread ak def ci lu bare, bare, bare. Dafa daw laaxu, ñuy ko ut si studio bi, ndekete mu ngi lekk mburu. So for Sirifo's sake and Buba, mburu bi dafa war a baax. Te mburu warut a ñàkka. You know, at the end of the day, ni nga ko waxee, man, dëgg la, nit ñi seen earning power si dafa meager, it's not emut. Waaye tamit soo ko seetloo, everything else dafa yokku. Ni nga ko waxee, the first thing, cash power yokku na fi what, 36%.
Of course.
Right?
Yes.
And yéen a ngi ko use.
Of course.
You know, essence yokku na.
Industrial for that matter.
You know, everything dafa yokku. So everything yokku, dafa war a reflect also on everything else. Now, may li moo, it's not government problem, government problem. Of course, it's government's problem. Right? And dañ war di bàyyi. Ba tey Gambia ñu ngi mbuboo COVID. The COVID-19 pandemic. Ba tey dañ ko dee joxe excuse on certain thing. Ba tey dañoo wax the Ukraine, naka?
Russia.
Israel.
Israel, Russia.
Palestine.
Now the latest is the Iran Israel, and of course America bokk na si.
and Israel.
Ñoom waanee lañ ci dugal, waruñ ko ci bokka. You know?
Duma si wax de.
Man maa ko wax. Suma président la. Moo leen ci doon. So loolu yëpp dëgg la, loolu réelawut kenn, ñëpp gis nañ ko. Waaye dëkk bu nekk it, da nga war a am a fall back plan. Da nga war a am plan B, because yii loo xam ne la luy continuer la. Su lii xewee, waruloo just jóg ne, "Ah, munuma ci dara de, parce que lii mu ngi xew feneen." Waaye su xewee, yow lan ngaa fall back pour gis ne sa doomi askan duñ coono, parce que ñun bokkuñ ci war, créé tuñ war, amuñ part naka stake in the war. Waaye just because doomi dëkk lañ, suñ continuer dañ war a suffer because keneen ak keneen mu ngi xew fële. So ñoom seen business foofu la nekka, ba nga xam ne dañ war di am plan B, fall back plan, pour su yi xewee ñun su ñooy suffer sax, dina nekk a small percentage, waaye duñ mun a suffer 100% ba pare ñoom ñu jox excuse, munuñ ci dara parce que diwa diw ñu ngi xew. So foofu laa bugg a wax may ne foofu la government bi moo support seen business, foofu la nekka, seen cër foofu la nekka pour ñu gis ne lii xew feneen duñ ne duñu sonnal de, waaye tamit duñ jooy yuuxu xataraay parce que government dañoo wax ne munuñ ci dara. Foofu laa bugg a daaneele.